Sëñ Fallou Luc Nicolaï, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Fallou Luc Nicolaï, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Mais ne ñu ànd luy mën a nekk rek, nañu ànd ak dal rek, parce que fi ñu ñëw dañu ànd ak dal, ñun ñëpp ñu déglu Cheikh Fallou Luc Nicolaï. Tey da nga yeewu ak tiis. Dañ ko fanaanoo sax. Tey lan nga ñuy mën a wax sa digganteeg Gaston?
Waaw, Gaston moom, wax ci moom dina yomb torop. Sama xol nag fees na torop tey.
Wàcce leen micro yi ndànk.
Parce que Gaston, li ko waroon ci àdduna, def na ko. Kon liñ koy ñaanal rek mooy fa mu jëm, ah, suñu borom teeru ko ci teeru bu gën a rafet.
Amiin.
Waaw, te xam naa ne jàmbaar la. Àdduna moom la ko ci waroon def na ko. Waaye Yàlla moom ay mbiram nii lay demee. Waaw, di sant bu baax, di wax benn anecdote bu ndaw. Gaston doon na doomu aadama boo xamante ne Alaaji Mansour Mbaye laa ciy jël comme seede. Am na anecdote, ñu bare dañ doon séq maag Gaston te xamuñu woon lan la ñuy séq man ak moom, dañu yaakaaroon animosité la. Mais ma wax la tey benn anecdote. Alaaji Mansour Mbaye mu ngi may dégg, ndax moo ko fekkee. Moom moo toog, Gaston woo ma téléphone, may tëgg Bombardier ak Yékini. Mu ne ma nañ daje sama boutique ville, li ngay sol man maa la ko bëgg a jox. Ma ñëw ba ville foofu jour boobu, moo tax ma ne la Hadj Mansour Mbaye moo fa nekkoon, ñoom ñaar kase, man moom ak Yàlla. Costume bi ma sol jour boobu muy reyee boobu, Gaston moo ma ko jox. Kon xam nga bu doon animosité am na, du ma jox yére ma sol ko.
Déedéet, déedéet.
Kon loolu anecdote bu ma doon wax la. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne àdduna nii rek la. Àdduna moom nii rek la. Mooy li may wax rek, nañ delloo ñun ñëpp suñu xel ci suñu borom. Ndax sëñ Touba ba muy dem géej di sànni der ba, nit ñi géej la ñu gis. Waaye sëñ Touba Yàlla la gis. Moo tax ba mu lalee der ba mu taxaw. Kon nañ delloo suñu bopp ci Yàlla. Xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Di ñaanal ñëpp jàmm, tawféex, sutura, xéewal.
Boo amee kàddu yooyu dénk njabootu Gaston, waaye boo amee kàddu yooyu dénk ki nga xam si ni moom la jox lenge yi muy Makan, boo amee kàddu yooyu dénk njaboot yi, yan kàddu la?
Non, kàddu yi moom lenn rek la. Seen baay am na empreinte bu marqué Sénégal. Loolu avantage bu mag la ci ñoom. Ndax tey boo ne man doomu Gaston Mbengue laa fii Sénégal, am naa yaakaar ne nit ñi dina am cër bu ñu la jox. Perpétuer nag liggéey bi nga xamante ne moom la fi doon def. Ndax loolu lu am solo la. Lu am solo la te wax dëgg Yàlla Makaan gis naa ne jàmbaar la, ndax mu ngi béy waaram. Ñun ñëpp nañ ko jàppale. Lii rek encore une fois day wane ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. La ma ko waxoon ci dëju Pape Aziz Ndiaye rek, ne ko bu la dara jaral xëccoo, bu la dara jaral dara. Ndax la ma la wax sànq rek, lépp loo gis boo ci gisee Yàlla doo sonn. Ndax tey boo jàkkaarloog gaynde, gis gaynde, Yàlla bàyyi laa gaynde yi. Waaye boo jàkkaarloog suñu borom ne gaynde yii Yàlla la, boo ko fa tegee rek da ngay gis ne Yàlla la. Yàlla mooy ñëwal boppam, daal di la aar, daal di la suturaal. Mais boo gisee gaynde nag mu bàyyi la ak gaynde, gaynde yi defanteeg yow, waaye gis fa Yàlla rek, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Yooyu ay kàddu yoo xam si ni wax dëgg Yàlla, gars yi def leen ndànk. Sëgal sëgal. Mbooloo maa ngi noonu di dugg ci li nga xam ne moom mooy cimetière yi. Mbooloo maa ngi noonu di dugg. Mbooloo maa ngi noonu di dugg ci cimetière yi. Wala arrière ñu aligné tuuti.
Moytu leen a dugg ci biir almeeri waay. Cameraman.
Pablo, ñoo ngi lay nuyu. Sa diggante Gaston lu bari.
Sa diggante Gaston, lu bari dund nga ko ak moom. Tey une petite mot rek, xam naa ne temps amul.
Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey dañu teew fii ci armeel yi gunge suñu mag, suñu kilifa, suñu lépp, muy Alaaji Salif Mbengue, ñu koy wax Gaston Xaadim. Nit ku baax, nit ku bëgg réewam, nit ku am jom, nit ku am ngor, nit ku am fulla, am fayda. Looloo ma gën a marqué ci moom. Di royuwaay, defal lépp réewam. Gaston créé na ay immeuble, ndaxte créé na ay mbër yu am ay immeuble, créé na ay mbër yu am ay oto, ay 4x4 kii lu ne. Gaston créé na business bu ne, directement ak indirectement. Tey man Pape Abdou Fall, bu ma demee ba nga mën ma talal sa micro, ginnaaw Yàlla moom la. Kon bu lëg lekkee coy ne bu lekkee lëg lekkee olom na ko gërëme coy. Di ko ñaanal ba fii mu jëm, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Am nañ ci yaakaar, te Yàlla xol lay fay. Ba ma ko xamee ba léegi, téléphone am mësta tëj. Lu mës a am ak lu mës a xew, waxtu boo ko woowee jokkoo ci ak moom, mu jox la xalaatam, nee la nañu defe nii, nii moo gën. Te loolu la ñuy doye mag. Kon mag mu am ñam dem na. Un digne fils du Sénégal est parti. Une bibliothèque.
Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, ñi ngi fii nga xamante ni moo di Almere ci enterrement bi nga xamante ni sunu papa Gaston mu génn àdduna. Gis ngeen ko noonu, Mame Boye Diao ngeen di gis noonu, ndeysaan. Mame Boye Diao ngeen di gis noonu. Korba yaa baa ngi nii, gis ngeen ko, ndeysaan. Korba yaa baa ngi nii, Korba yaa baa ngi nii. Suñu papa Gaston, xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xara ko aljana, fi mu jëm gënoo ko fi mu jógee, ndeysaan. Korba yaa baa ngi noonu, Korba yaa baa ngi noonu di dugg, Korba yaa baa ngi noonu di dugg, Korba yaa baa ngi noonu di dugg, ndeysaan. Yàlla yërëm ko te xara ko aljana ak ñi fi fekk ak ñi ko fi fekk ñëpp. Mi ngi noonu, dernière minute gas, dernière minute. Dernière minute yaa ngi noonu, dernière minute baa ngi noonu, ndeysaan. Mi ngi nii, dañ koy jullee, mel ni dañ koy jullee ba pare, ndeysaan. Gis ngeen ko noonu, mbokk yi, ñu koy arrière di ko yóbbu ci jumaa ji ngir jullee ko ba noppi jébal ko sunu borom. Ndeysaan, Gris Bordeaux mi ngi noonu ak waa ji nga xamante ne moo yor almeer yi, ndeysaan, mi ngi noonu.
Gis nañ ne ki nga xam ne mooy suñu père Gaston nag mu ngi ñëw ci këram gu mujj.
Këram gu mujj.
Fii ci sëgg yu Yoff.
Ndeysaan.